Nga taxaw ak sa kanam, ma jàkkaarloo yow, nga nekk juge, ma nekk juge, wala nga nekk magistrat, ma nekk magistrat, nga may soupçonné ne ma damaa bokk ak saa mi ngay àtte deret. Moo tax xëy na loolu bu ñu ko déggee, est-ce que ay lien parenté comme ni ma ko waxee, ndax war naa suffire pour ñu mën a daal di nekk fii di récuser naan ab juge wala ab magistrat? Ndax ci biir àtte bi loolu lañ fi doon wax, kee adjoint maire la, moo kële am nañu lu ñu bokk ci deret. Est-ce que tamit war nañoo dem ba toll foofu ci wàllu justice?
Simple que problème bi mooy man kàddu yooyu récemment laa koy commencé dégg Sénégal, muy depuis après 2012 jusqu'à ba à partir de 2012 laa koy commencé dégg Sénégal Waaye ci lay doog a commencé dégg rumeur yooyu quoi.
quoi. Wax bi Macky Sall faloog léegi.
Xam nga socialiste yi, loo leen mën a waxal tamit, il y avait la séparation des pouvoirs et le respect des institutions. Jamonoy parce que des fois damay comme boo ñëwee dans le domaine du moral et religieux, ñu naan la sëñ Abdoul Ahad daan waxee nii buñ tollee fii, maam Abdou Aziz daan waxee nii buñ tollee fii. Boo ñëwee dans le domaine judiciaire, bu affaire bi lëjee, gars yi dañuy commencé jooy ay Kéba Mbaye, di jooy ay maître kii Sey la.
Sey Babacar Seye.
Maître Babacar Seye. Lan moo tax ñu leen di jooy? Parce que ñooñu dañ nekkoon ay juges yu intègres yoo xamante ne vraiment ñoom droit rek ak loi la ñu xam, xàmmeewuñu lenn. Est-ce que yaa ngi dégg wax ji? Bu ñu ñëwee nag ba jamono ju nga xamante ni, parce que man des fois bu may seetaan les débats avec des juristes, dafay mel ni xam nga problème bi fi muy nekk muy que ni je vois les partisans du pouvoir ni ñuy interpréter loi yi.
Est-ce que yombul?
Ak opposition bi ni ñuy interpréter loi yi bokkul.
Te alors que benn loi la ñu war a am.
Waaw, léegi nag est-ce que, bon, je te dis que est-ce que Sénégal amuñu ay juristes yoo xamante ni sont neutres?
C'est ça aussi une question.
Amuñu ay juristes yoo xam ne sont neutres, bokkuñ ci benn parti, ñoom loi la ñu xam ak droit. Parce que comme ni ma la ko waxee nii, jamonoy socialiste yi, mais l'administration yoonam nekkul woon ci politique. L'administration dara yoonam nekkul woon ci politique.
Mais administration bi c'est politisé de.
Mais loolu foofu la erreur bi nekk.
Direction ku ci nekk politique a tax nga toog fa. Rare ngay gis ku ñu yóbbu foofu te amul sax.
Parce que bu ñu demee ba naan ministre bu ci gañewul sa gox da ngay ñàkk sa poste.
Dinañ rëq sa ndigg.
Dañ loolu c'est grave.
Lay menacé.
Loolu c'est grave.
Di nga ñàkk sa poste, dañ naan dañuy rëq sa ndigg.
Loolu c'est grave. Il paraît que ci remaniement ministériel bi, il y a une dame là boo xamante ni dañu ko dénnee ci gouvernement bi, mais ba muy kaas dafa ne faute de ne pas être politique moo tax ñu génne ma.
Seede yàlla kii de lim seede xamu ko sax.
Commentaire boobu laa gis quoi.
Dëgg la de.
Faute de ne pas être un politique, parce que ku amul base politique dafay mel ni léegi dootoo am poste ministériel.
Waaw, mooy ñi ñuy woowee technocrates yi, ñoom d'habitude politique bi duñ ci xaw a nekk noonu carrément quoi.
Waaw, léegi nag bu fekkee ni léegi politique bi mooy conditionné position ñi ñu war a élire pour ñu doxal Sénégal, mais su boobaa Sénégal du dem.
Day compliqué sax.
Te su boobaa ñi nga xamante ni ñooy boroom xam-xam, nga xamante ni liggéey rek moo leen tax a jóg, fan la ñuy dem?
Moo tax loo ci gis bëri nañu am xam-xam, xarañ lool. Mais dañuy préférer dem liggéey biti réew sax que toog seen réew, ndaxte fii bu ñu fi toogee dañ leen di imposer des fois.
Parce que regarde le Le conseil du président bi démissionné fan yële laa te mu bëggoon nekk.
Surtout dañ lay yóbbu ci politique bi.
Abdou Aziz Diop.
Abdou Aziz Diop moo bëggoon nekk candidat.
Candidat Abdou Aziz.
Benno. Moom nag moom Farba moom moo ko dàq quoi. Farba Ngom moo ne ko yow dañuy fontoo quoi. Nee na Farba Ngom moo ko dàq quoi, moo ne ko yow dañuy fontoo taxaw di ñu laaj président.
Léegi Farba moom lan la ci affaire bay dàqe?
Non, am na ñuy wax naan boo bëggee xam, boo bëggee am information authentique au niveau de APR, Farba Ngom moom ngay laaj.
Wool Farba.
Wool Farba, lu Farba signé wala lu Farba waxul kooku.
Doxul.
Comprendre nga? Mais foofu dafa taxaw mu ne le président xàmmeewul ku xam ak ku mën ak ku ki moom li mu xam mooy li mu bëgg.
Tu vois, mais foofu tamit dafa tiitlu quoi.
Dafa raglu.
Dafa raglu en quelque sorte.
Demee bay xalaatee noonu, c'est
Boo demee te yow, bon, ce qui est un peu dommage mooy que ne mënoo nekk un compagnon du président pendant 12 ans. Après.
Ci man bi ma gisee tamit, man damay citer non de, bi ma gisee Boun Abdallah Dionne Faram fàcce, dama tiit de.
Démb. Mais man mi
Li mu doon wax noonu, un Boun Abdallah Dionne mu ngi noonu. Boun Abdallah Dionne, man ses réponses, man damaa mujjoon ni man kan laay seetaan.
Les boutons.
Bouton bi moo xanaa dañ ko déboutonné kon.
Ah, wala bu dagg.
Xëy na dafa dagg. Mais est-ce que surprendre la le fait que position bi avocat wu état bi daal di am man ci mbir mi? Loolu tamit bëgg naa ngeen joxe seen xalaat. Avocat état yi nga xam te ne nii dañuy chercher ay prétexte ci lien bi sànq parent ba pare ne dañuy déposer recours ci Cour suprême.
Dama mës a dégg, am na ci kii bu ma dégg mu ne benn juriste italien bu célèbre dafa ne l'État bu amee jafe-jafe ak peuple am warul chercher gagner.
Lu mu war a chercher?
Parce que l'État, c'est le peuple.
Tout à fait.
Mais fii Sénégal dafa mel ni dañuy jaawale l'État et l'administration.
Moo ma jaaxal de.
Dañuy jaawale l'État et l'administration.
Wala état beeg parti bi kay.
Wala état ak parti bi.
Waaw, boobu laa gën a.
Bien régime.
Ah waaw.
Parce que yow fi mu toll nii, si tu voulais adresser une question, boo bëggoon wax ak président wala nga bëgg a wax ak président Benno Bokk Yaakaar, naka ngay def ba séparer ko?
Problème la. Soo demandé audience sax, boo xefee président parti bi pale lañ lay recevoir de.
Léegi nag yow boo bëggee adressé Tey jii boo bëggoon critiquer président Benno Bokk Yaakaar, boo ko bëggoon critiquer comme ni ma amee droit critiquer Sonko, comme ni ma amee droit critiquer.
Doo mën a dissocier. Ku la neex, man, yow, jëwriñ Ndiassé, saa Wolof.
Nga ne ko Macky. Yaa ngi doon wax sànq naan ma yow da nga naan Macky.
Waa ji da leen di jël si de, mais ça maa ngi koy wax léegi nii, avocat état yi di déposer benn recours ci Cour suprême, foofu noonu état bi nekkul ci position faiblesse ci dossier bi.
Ah, loolu kay mooy li nga wax. Bon, avocat état bi seen dossier la ñuy défendre. Ah, man avocat yi laa gën a comprendre ci agence judiciaire de l'état bi, parce que kooku l'état la représenté. Nun agence judiciaire de l'état, intérêt état la war a xool, warul xool même intérêt régime wala parti wala Voilà, non, waaw, non, bu xoolee intérêt président mooy suñu intérêt quoi.
président.
Macky Sall, boo àndee ak moom, devoir d'ingratitude nga war a am vers moom. Li nga xam ne waroo ko kii foofu sax nga ko dimbalee, parce que naan ko yow la yaa ko sañ ba mu dugg ci kàmb, ëllëg nga dem taxaw fële comme ñi nga xam ne ñoom wël bi ku nekk ci moom di xas Abdoulaye Wade. Loolu rek lay am ëllëg. Moo tax bu fekkee ne da nga koo bëgg, da nga koy wax dëgg. Maanaam, mais ñi nga xam ne avocat nga jël ko tey, fu mu jaar bay gagné, day ñëw sax fexe ba juumloo juge bi ci lu mu tayul, nga daal di mer ba xaw a wax loo xam ne sax mën naa jur vice de procédure. Loolu ci xarañte avocat ci la bokk. Man dama leen di nangul loolu. Man aw moo tax man ñi ma ñi parfois man ku mel ni Maître El Hadji Diouf, contrairement ak ñu bari, dama ko fan. Si te wax naa ko, parce que man nit ki ci pas ci yëpp nag, mais ci ko bu nekkee tribunal di défendre.
Xam naa ne aal.
Non.
Xam naa li nga faa ci Maître El Hadji Diouf, aal gi.
Voilà, non, man nekkoon naa Karimiste, Maître El Hadji Diouf di défendre.
Non, yow loolu rek. Mais
Karim.
Non, défendre ñeneen.
État.
Mais dama ko fan. Ñëw naa di supporter Ousmane Sonko, El Hadji Diouf di ci contre Mame Mbaye Niang, El Hadji Diouf taxaw di kii, dama ko fan te jour boobu dama ko wax.
Waaw, loolu.
Mais taxul loolu man avocat, gis nga, man nit ki li ngay def muy sa métier nga mën ko wan ci xarañ di xool fu fa kii faylee, loolu mën naa leen ko nangu.
Man xarañ naa Maître El Hadji Diouf.
Ah non, man jàpp naa ne xarañ na de.
Ok, non, damay laaj
ah fexe na bu bokk de.
Question la de.
Non, xarañ na ak lu ko nit ñi di waxal ay naan non.
Mais boo xarañee tamit, des fois fi ñuy soxla sa xarañteef génne woo ko foofu moom, ndax dinañ mën a gis.
Non Déet, El Hadji Diouf fa ñu soxlaa xarañteem da ko fay génne. Bis bu nekkee ci tribunal di défendre moom, nga xam ne ah day wax ba taxaw ak micro bi ba gars yi naan ko wàññil sa micro bi, mu naan waa sama baat na. Xam nga, gis nga nit ki.
Mais wuy ma.
Lëg loo ko bañ bañ nangul ko gudd noppam. Par contre bu dee agence judiciaire de l'État.
Man kooku laa bëgg nag. Moom bu demee
kooku nga xam ne tey moo def li nga xam ne mooy giraawaal lu kenn mësul. Ba pare ñun depuis Macky Sall nekk Sénégal, agence judiciaire de l'État yi mu fi am yëpp gisuma lum ñu jariñ, perte loo ñu lañ def. Neel benn kenn moom laa ci gis ku taxawoon ci intérêt Sénégal, mu wóor ma ne taxaw na ci, moom lañ doon wax Mati Gassama. Sénégal dafa am lante woon ak benn société bu ñuy wax Kumba di South ci fer de Falémé. Dem ba mu yàgg mu gis keneen ku gën a bari lu muy fay, mu dóor Kumba.
Kumba yóbbu ñu ci yoon tribunal de Paris, ñu amende ñu presque 250 milliards. Waaw, comme nag ki ñuy digaaleel li ñuy jële ci moom, danañ mën a faykee ba dese lu dul jeex. Ba mu defaral ñu ay raay, ay train, nangam nangam, maanaam chemin de fer ak yooyu. Ñu ne jar na ko parce que état yi amuñu xarit, intérêt lañ am foofu. Loolu la Wade doxal. Far ki mu dem ndekk da doon daw lakk far bi ci daay. Ki mu dem kooku dóor ñu muy ArcelorMittal. Wade ci xarañte gi, parce que foofu lañ ko gën a soxla, parce que avocat la, négociateur wala nangam, am na yu mu dul kii. Mu yóbbu ñooñu ci yoon tribunal de Paris. Biñ ko yóbboo, ñu càmbar dossier yi comme tey lii xew Sénégal, nga xam ne 10 fan avant avocat Sonko yi saisir nañ kee juge bi. Bi muy ñëw ci kii, xam na li xew. Lu mel noonu la avocat de kii nu mu tey tribunal de Paris def. Xool ne Sénégal yow lañ tooñ, ñaata ngay laaj? Sénégal ni 2500 milliards. Xanaa 2500 milliards, parce que bon, ñàkk na 250 milliards, joxe na feeram, am na tardement ñeneen ma ba pare ki gagné affaire muy ArcelorMittal mi ngi koy coté en bourse, mu koy juróolum koom. Kon li mu laaj yàlla na. Mais bu demee ba mën a ñàkk, bu ñu doon perte ba mën a ñàkk, xanaa bu ñu nelawoon 1000 milliards sax nga ne waaw, wala 1500 wala 2000. Mais xam nga bi régime bi changé, Wade wàcc, Macky yéeg. Xam nga ñaata la Sénégal laaj? 75 milliards. Te 70 yaa duggoon jamono boobu ba gars yi lijjanti naan loi de finance rectificative bi ba 5 yi xamuñ sax nu mujj demee.
Du kan?
Mais ki
moment yooyu du Amadou Ba moo doon ministre des finances wala bokkul?
Non, booba kii moom moo doon ministre. Déedéet, waa ji ki nekkoon BICIS te jóge woon fi mooy kii Amadou Ba remplacé, yaakaar naa kooku la. Mais li gën a dee, Mati Gassama moom bi ci ñëwee pour mu war a signer pour mbir mooy agent judiciaire de l'État. Daa lànk. Xam nga buñ ko wàccee ñu folle ko. Xam kan lañ fal? Ñu tabbi tebbi ko, xam kan lañ tabb? Antoine Félix Diome. Fekk boobu jóge na ci CREI yi, defal fa Macky Sall la mu ko fay defal. Ñëw nekk agent judiciaire de l'État. Néew ma Antoine yaa signé wala signé woo nag, mais en tout cas ka bañoon a signé yaa ko remplacé. Bi mu ko remplacé, du agent judiciaire de l'État xañuñu foofu alal ju dul jeex. Wala ci rôle Ah.
Ku ko jox ndigal bi? Ku ko jox
Waaw, non, moo tax ma ne du ma wax ne moo signé, parce que mën naa ko wax. Mu ne dama ko diffamé, mais li ma wax daal mooy ndaw si Mati Gassama biñ ko folle, biñ ko tebbee, moom la ñu tabb. Moom mi ñu tabb nag, ndax ministre ma signé, parce que tàmmal nañ ñu loolu. Kii Thierno Alassane Sall bañ na fi signé blocu Total bi. Ah, bun jon mii ngeen doon wax naan da ngeen a yéeme tey, mu naan ko bu doon man dama ko signé, mu ne ko duma bouton. Mu ne ko double bouton la dem signé place de ministre ak contre signé à la place de premier ministre. Kon yii yëpp am. Beneen bi mooy ci kaawu Khalifa Sall.
D'accord, ñu daal.
Khalifa Sall ñu kii ko suñu xaalis, moom mu ne mën naa joxe caution. Ñaata lañ ko amaan kii ko doon toppeeti sax? Waaw, ci mairie bi ñaata milliards? 1 milliard nangam nag. Voilà, mu jajale ay xot ak xot xotaatam ak yëpp, ñëw ne daf ñuy jox pour cautionner, ñu lànk ne ko ñun jàpp lañ bëgg a def. Beneen bi mooy suñu digg ak bi boobu Bourgi ci CREI yi, wax ba daan ko ba pàcco këram, ñu jël ko commencé ko pàccoo Eden Rock bee ba def koy appartement yi di ko jaay. Ca la ñu dem mu songuñu justice. Tey ñun ñoo ko war a dàmpe 168 Milliards.
milliards.
Problème bi maanaam ban, maanaam buñ ko gisee bokk. Andil ma ne ma agence judiciaire de l'État lii la ñu jariñ ci depuis Macky Sall nekk fi. En tout cas man de l'État tey mu ñëwaat nekk magistrat.
Njëriñu agent judiciaire
Mais.